Yoon te ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi daw dolleeku ci transport bi nekkuñ ci yoon.
Du ñu dem grève de.
Loolu lañu wax te suba la ñu wax moom lañ koy def.
Du ñu dem grève de.
Léegi lu ñuy dem?
Bu ñu demee grève, daañu dem grève bu soof. Bu dul am bayre, bu dul am doole. Nañu ma baal de, wax dëgg Yàlla contre ma leen. Mais gis nga, ab dëkk dañuy waxtaane dëgg. Ab dëkk, personne, personne laa la wax de, mënut a empêcher keneen mu liggéey. Régularité ak irrégularité, gouvernement, état moo koy définir, pas la personne.
Bien sûr.
Xam nga dañuy wax Yango, yow déconnecté la sa téléphone, dindi sa donnée mobile, nga passé commande Yango ba xam dina dem wala du dem.
Du jàll.
Du dem.
Jàll même pas.
N'est-ce pas? Taximan Yango bi na déconnecté téléphone am, données mobile, ba xam dina dem wala du dem.
Doo ko mos a jot.
Connexion boobu, est-ce que c'est gratuite? Est-ce que xam nañ fan la ko nguur gi jëlee? Ñoom xam lu ñu xam at mi dee ñu dem fenn dagg seen licence xawma ñaata. Loolu mooy seen participation ci koom-koomu réew mi. Mais nañu xool ñaata la ñuy dagg. Moussa Thiam impôt Issa Moussa Thiam bu gi jëndee page bu passe bu 3 giga internet am, ñaata lañ ciy dagg pour mu nekk impôt? Taximan bi ñuy passé commande, nañu xool ñaata la ñuy dagg ci moom mu nekk impôt annuellement, ñu calculer ko xool ñaata la. Loolu benn la.
C'est bon à savoir.
Amul lu ñuy maye de, kenn gënta nekk en règle ki ci des. État benn ñàkkul fayda nit di exploiter ci am réewam société bu toll ni Yango wala Yassir wala ba ca des. Ba noppi du ñu fay impôt, amul dara lu leen di coûter dara. Loolu boo ko waxee sax xam nga ni yow mi koy wax sax xam nga ni li ngay wax amul.
Xel nanguwu ko sax.
Loolu yow mi koy wax sax xam nga ni amul. Loolu amul benn état bu ñàkkee noonu fayda. Beneen bi ci des, taximaan yi ñoo defal Yango publicité.
Ah bon?
Waaw.
Ak ni ñu koy kaas yëpp.
Taximaan yi si laataa ngay xam Yango, may xam Yango, Yango dañ ko doon taf ci taxi yi. Ci la ñuy xamee lu Yango.
Yango, waaw.
Ba tey nii may wax ak yow, taximaan yi adhéré Yango di la jël si ndax Yango, auto particulier yi ëpp ñu leen.
Kii.
Ëpp ñu leen. C'est quoi le transport réglementé? Transport réglementé mooy oto yi départ boo maraîcher, parce que ci rang bi dong lañ topp.
Yéeme na.
Anam gi ñu yebe seen ay bagages. Bus bi def accident barki dem de 14 personnes dee ci la la ministre bi wax, poids bu diis bu pneu yi antanul, pneu bi toj. Loolu mooy transport réglementé.
Yéeme na.
Oto bii doon daw, yow oto bi saagaan tey léegi bi ngay ñëw, Moussa Thiam, amul camion bu saagaan mbëkk benn jaka benn borom moto ba mu dee. Borom moto mbëkk keneen ba waa sapeur ñoo ko yóbbu hôpital. Loolu mooy transport bu ñu réglementé. Foo xamante ni camion bi day daw fu toll ni poste Thiaroye yi, vitesse bu mu mënta arrêté otoom bu fekkee moto bi marqué na pause pour may nit.
Wala passerelle bi.
Wala passerelle bi.
Passerelle bi ni ñu ko daggee.
Passerelle ba dañ ko dagg.
Waaw, lii mooy transport bu ñu réglementé.
Yéeme na.
Waaw, lii nga bàyyi ko ci ab dëkk ba noppi ni Yango du fi am. Kaay la ñu waxante dëgg.
C'est paradoxal quand même.
Kaay la ñu waxante dëgg. Xam nga caaxaan baaxul. Gis nga Sénégal, mooy la ma doon wax bi may défendre ñiy def livraison cag-cag yi. Ma ni leen kenn mu du leen fi jëlee. Bu ñu yeb nit nag, man ànduma ci ak ñoom, dinaa ko xeex. Mais bu dee dañuy def livraison, kenn moomu leen, kenn moomu leen. Nañ leen a bàyyi ñu liggéey comme ni ñëpp di liggéeyee. Xalifa, damay liggéey te doo liggéey amul fenn. Damay bay te doo bay amul fenn. Nañu bàyyi Yango. Ay tubaab liggéeyuñu fa, ay tubaab dawaluñu taxi yi nga xam ne ñooy dem Yango. Ay sénégalais ñoo koy dawal yu am seeni tuut, jënd seeni wata, di ci def transport, di ci am dépense comme ni taximan yi amee dépense. Nañu waxante dëgg na ku nekk, wallahi kenn ku nekk boo xëyee li nga war a am. Bu ñu éliminé woon taxi zone noire yi nekk Dakar yépp yépp laa la wax de, du tax Yango liggéey lu ëpp la mu doon liggéey.
Déedéet.
Bu ñu xëyoon éliminer mboolem application yi nekk Sénégal yépp, du tax taximan yi liggéey lu ëpp li ñu doon liggéey. Du BRT mi ngi nii, ñaata nit la BRT di yeb par jour? Demal ci arrêt yi nga xool ba xam nit ñi fa doon taxaw wàññeeku na wala wàññeeku. Ba léegi wàññeekoogu, li ñaa ngi fa ni gàtt di xaar oto.
Bi ci des kay démb kay mooy firnde TER bi sax, ci TER bi ci jëmmi boppam dafa si charge démb ba jéggi dayoo.
Ba fees del.
Moom laa jël.
Non, même BRT bi ak gis naa ko koy dénoncé ci Facebook ni dafa si charge.
Dafa si charge.
Démb kay moom laa jël, dafa fees.
Ba léegi li ñu soxla ci moyen de transport mënaguñ koo lijjanti.
Yéeme na.
Donc man du ma dem ci côté xëy na loo xam ni c'est un peu personnel, c'est-à-dire que li ñuy dawale salte na wala fu leen neex la ñuy taxaw wala nangam. Peut-être Moussa Thiam a le droit pour dénoncer ko.
Man xëy na mën naa bañ a jëlee ci beneen angle boo xam man du ma leen du ma jàngate côté boobu. Mais fi may jàngate mooy côté économie, kenn amul sañ-sañ ni keneen ko du liggéey. Beneen bi ci des, Khalifa, bu ma doon jël taxi nii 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 nii, donte woon ni 10 millions ma nekk sama poche, damay wàcc ba ca tali ba pour arrêter taxi.
Ah, bien sûr.
N'est-ce pas?
Ouais.
Bu fekkee ne damay jël Yango, fii ma toog nii lay toog, envoyé demande, ñu ni ma périphérie bi nga nekk am na cinq Yango wala trois Yango. Après ci ñoom dañ leen di signaler ni leen quartier bi ngeen nekk am na fa ku bëgg a dem. Chauffeur bi moom mooy valider demande wala mu bañ a valider. Bu la neexee nga ne ah, bëggumaa yebe fii nit, bëggumaa yebe fii nit, waaye sañ nañu ko. Léegi ci juróomi taxi yooyu kenn mooy valider. Après Yango informé ni la oto bii ngay gis nii mu taxaw ci endroit bi, oto bii dala koy wan de, oto bii nii nangu na sa demande, mu ngi ñëw jël si la. Moom application moo koy wan moom oto bi ni téléphone bi envoyé demande bi fii la nekk. Muy daw di daw di daw di daw ba ci buntu kër bi, woo la téléphone, ñu ne ko téléphone bi la ko envoyé lii mooy numéro am. Allo, yaa commandé Yango? Waaw, maa ngi ci buntu kër bi.
Nga wàcc.
Waaw, avancement boobu daañu bëgg lu neex kenn ba jëlee ko fi. Duñu ko fi jëlee. Nañu bokk dëkk bi, ku nekk liggéey. Taxi bi ne liggéey, Yango bi ne liggéey. Nit ñi dañoo gis seen bopp ci Yango. Man toog naa benn guddi, Baye Moussa, ba 2 heures du matin, ma xaw a xiif, ma dem ni ma yi fi nekk di tàngaa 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 ba lu lul, mu dugg Yassir, daal di commandé sama benn lekk Yassir. Damaa xam fu mu ko jëlee, genn wàllu kii pizza bu ndaw bu baax bu saf tàng jëpp. Man daal damaa jékki-jékki mu woo ma ni ma maa ngi ci Serena bi. Ma daal di wàcc, jël sama téléphone fay ko, muy génne kiyam code barre am, ma def nii fay ko pizza bi, fay ko transport am. 1 heure du matin wuti 2 heures. Waaw, loo bëggoon? Ma wàcc jël taxi ni ko kaay ñu wër, foo gisee fu ñuy lekk nga indil ma ko. Léegi loolu nañ ko xañ nit ñi. Ma ni développement kenn du ko bañ. Bu fekkee réew mi mu ngi développé te ñu xajal classique mu continuer fiy dund, na classique xajal contemporain. Wala boog.
Waaw, faw ñu yaatal.
Non, ma ni bu classique bu contemporain bàyyee classique, na classique bàyyi contemporain, parce que nag ku nekk jamono ja nga tolloon noonu ngay doxee.
Loolooy farata sax. Ma ne ko loolooy farata, macha Allah.
Boole ci nañ wax seen morom yi.
Waaw.
Bu ñu génne woon tey taximan yi nekk Yango, Yango la fay des du bëri de, ñu ëpp ay taximan lañ. Nañu bàyyi nit ñi liggéey, ab dëkk dafay développé. Baye Moussa, man Khalifa Fall mii maa ngi koy xalaatal benn société de livraison intercommunale boo xam ne bu sottee, Khalifa dama koy bàyyiloo média bii dem def ko directeur ci société booba, concurrence poste balaa moo xew. Chaque jour bu amee 10 colis yi dem Touba, am na oto bu dem Touba yóbbu ko.
Yóbbu ko.
Bu amee 10 colis yi jëm Louga, am na oto buy dem Louga yóbbu ko. Bu amee 10 colis yi dem Saint-Louis, am na oto buy dem Saint-Louis yóbbu ko. Dëkk bi dafa avancé.
Bien sûr.
Baye Moussa, da ngaa war yow ab sëriñ bindal la ñaan. Nekk Tambacounda, oto indi la ñaan bi ba fi ngay liggéey, ba sa bureau. Loolu mooy yoon. Baye Moussa, da ngaa war a xottil ku loxoom jotul ginnaawam. Mu nekk Tambacounda, yoo la ni la dama am ordonnance. Nga ne ko yónnee ma ordonnance bi, mu foto ko yónnee la ko. Fekk amoo xaalis boo ko jëndee, mais am nga IPM, nga dugg ci pharmacie bi jël ordonnance bi. Wàcc dem ak bureau Xalifa ni ko lii nii Tambacounda la jëm, ki ko moom numéro téléphone am ma ngi nii. Balaa 17 heures mu jot ordonnance bi. Loolu dañ Sénégal dafa war a yegg foofu.
Bien sûr.
Dëggantaan, ah, caaxaan baaxul waay.
Yéeme na, caaxaan baaxul, macha Allah. Ñu daal di jàll ci li nga xam ne moo gën a fës ci yéene kay Maam Khalifa tey Walf Quotidien fan la génn ak ñun.
Mami, Walf Quotidien.